Yàlla bu la bëggoon a may 4000, du caagéen mooy wàcc fam 4000 jox la. Fokk daf koy jaarale ci jëmm, koy jaarale ci jëmm. Kon ràññetle diggante jëmm jooji Yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm Yàlla ma ko jaarale ci moom, loolu la ñuy tudde tawhid, nga ràññetle ko. Sunu Borom dellu ni: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Sunu Borom moo digle: yéen ñi gëm, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonente bi, na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir. Waaye ba tey ràññeet le war a amaat foofu ci topp Yàlla ban cadre lay doon, ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp, ak wulaatul umur yi, ñi nga xamante ne dañoo jël njàngalem yonente bi jàllale si ko ci yow.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Waaye ma bëggoon bala ñoo dugg ci ni ko sëriñ bi jàngalee, nu defal ko benn laltaay bu ndaw boo xam ne dana tax bu ñu àggee ci li nu sëriñ bi jàngal, ñu gën cee mën a am ak dégg. Laltaay bi mooy leeral baatub tawxiid. Lan lay tekki tawxiid? Baatub ak tawxiid ci làkku arab mi ngi bàyyikoo ci fiaali waxada yuwaxidu, nga ne tawxiidan. Bu ko defee nit ki koy def mu waxit lañ koy wooye. Li muy tekki mooy wéetal, wéetal Yàlla. Boo wéetalee Yàlla, ber ko ba dara du bokk ak moom la mu moom, doo ko niroleeg dara, doo ko niroleeg dara ci jëmmi boppam ak ci meloy boppam. Ber Yàlla ba doo ko la mu moom doo ko ko boole kenn. Ber Yàlla ba doo ko niroleeg jenn jëmm. Ber Yàlla ba ay meloom doo ko ko niroleeg kenn. Loolu la ñuy tuddee tawxiid. Arab di wax waahid, di wax ahad, di wax waxiid. Lépp li muy tekki rek mooy beru, ku beru. Kon Yàlla dafa doon ku beru, amut moroom, amut niruwaale ci dara. Maanaam tawxiid ci jàngalekat yi tawxiid yi, buñ ko waxee nag, ñoom mooy nga ber Yàlla ca la mu jagoo ci melo yi li ñuy tuddee al uluhiya ak al rububiya ak al asma wa sifaat. Ber ko ci Yàlla di Yàlla, ber ko ci Yàlla di ar rabbu, nga ber ko ci ay turi boppam ak meloy boppam, nga bañ koo niroole dara. Loolu la ñuy tuddee ak tawxiid ci dëppoo jàngalekat tawxiid yi. Sunu Boroom bind gi mu bind monde bi, bind asamaan ak suuf, bind it mbindeef yi, di leen dundal, di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekkal. Loolu dafay doon yëg-yëgu doomu aadama bi jëkk muy jàng dara, jëkk muy dugg ci jàng dara, dafay yëg ni Yàlla moo bind asamaan si, moo bind suuf si, mooy joxe wërsëg, mooy wàcce taw. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu doon woo ci tawxiid, sunu Borom ni ko moo ni boo leen laajoon de ni leen kan moo bind asamaan ak suuf, ñun de Yàllaa ko def. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Mu ne ko moo ne boo leen waxoon de ni leen kan moo leen di wërsëgal, kan mooy wàccee taw bi ba tax seen mbay man di ñor, ñu ne la Yàlla. Mi ngi leen di woo ci tawxiid, waaye dafa am loo xam ne dañu koy yëg jëkk njàng, muy yëg ni Yàlla moo bind bindeef yi, moo bind asamaan ak suuf, yëg ni Yàlla mooy wàccee taw bi ba wërsëg yi ñu am di baax. Waaye nag Yàlla lu lépp teewul jaxase di am ci nit ñi, ndax dafa doon li ñuy wax latif, dafa doon jëmm joo xam ni bët du ko gis. Mbindeef yi sax am na ci mbindeef yoo xam ni bët kese kese mënu leen a gis, fokk da ngay jël li ñuy tuddee microscope loolu leen mën a gis. Yàlla nag latif la, laa tudrikuhu al absar Gis àggu ca. Bu wax ak nit it, du wax ak moom ci jàkkaarloo jëxëran mu leer nañu ni, waaye day wax ak mbindeef mi mu war a xijaab ci ginnaaw kiraay. Naka noonu buy jëflante ak mbindeef it, Yàlla lu mu lay may du càggee ni mooy wàcc nga jàkkaarloo moom mu yëkkati ko jox. Fokk dafay am fu mu ko jaar, fokk dafay am sabab. Jaar-jaar boobu nag ak sabab boobu ak noonu muy ñàkk waxeek nit jahran lu weesu nga xam ne fokk mu jaar ci barab, comme ni ma ko waxee, maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursilu rasulan. Yàlla du wax ak nit def mukk ndara bu wax yu lay doon, mbaa ci ginnaaw kiraay, mbaa mu yónni ndaw. Noonu nga xam ni du wax ak nit ci lu dul wax yu mbaa ci ginnaaw kiiraay, naka noonu jëflenteem ak mbindeef yi it noonu lay dem, du jëflenteeg ñoom mubasharatan. Yàlla bu la bëggoon a may 4000, du cageen mooy wàcc fam 4000 jox la, fokk daf koy jaarale ci jëmm, koy jaarale ci jëmm. Kon ràññatle diggante jëmm jooji Yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm Yàlla ma ko jaarale ci moom, loolu la ñuy tudde tabit. Nga ràññatle jëmm ji Yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm Yàlla ma ko jaarale ci moom, nga ràññale leen ba Yàlla di Yàlla, jëmm jooju di jëmm jooju, loolu la ñuy tuddee ak tawxiid, mooy ber Yàlla. Kon loolu mooy liggéeyu yonente yi. Seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleel nit yi Yàlla mi yónnee ak kam yoon, Yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale, nga xàmmee ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale. Loolu mooy rôlu yonente yi. Ndax Yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nañu xisab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb, ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax buñ wax, muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun. Ndaw laa lu Yàlla yónni ci yéen ngir bëgg ngeen ragal Yàlla te topp ma. Kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir mi nga xam ne moom lañ yónni, fokk moom ngay waxal, mun la ragalal Yàlla, jaamul Yàlla, waaye nag jaamul Yàlla te topp ma. Kon ba tey nit da ci amaatu cër ci mbir mi. Xaajale gi nga xaajale nag diggante cër bi nit ki am ak la cay wàllu Yàlla, loolu la ñuy tuddee tawxiid. Sunu Borom dellu ni yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Sunu Borom moo digle yéen ñi gëm na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonente bi, na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir. Waaye ba tey ràññeet le war a amaat foofu ci topp Yàlla ban cadre lay doon, ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp, ak wulaatul umur yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngalem yonente bi jàllale si ko ci yow, fan nga war a yam ci topp leen. Façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am. Mu dellu waxaat ci beneen aaya ni la tu'minu li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Foofu ñetti damair am na fa. Fokk nit ki xaajale damir ju ci ne fam jëm, fam dellu, lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub Yàlla. Xaajale googu ba mu leer, Yàlla di Yàlla, yonente bi yonente bi, tu'azziruhu wa tuwaqiruhu yonente bi ko, wa tusabbixuhu bukratan wa asila, loolu Yàllaa ko. Xaajale googu loolu mooy ak tawxiid. Kon xaajale googu rek àqi Yàlla ak àqi ka ñëw di la woon Yàlla, loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey. Moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci boppi nit ñi. Téere yi mu wàccee loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci boppi nit ñi, ngir dëgg leer, la dul dëgg it leer, ñu xàmmee kii wane ak la muy wane, xàmmee kii wane ak la muy wane. Yonente bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ab cëram, nga xamit la mu lay wan. Waaye gannaaw bu yonente bi jàllee it, Ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jottali mooy wulaatul umur yi, nga xam ñoom itam seen cër. Xaajale googu rek laa jublu wax ni mooy li ñuy tuddee tawhid, ba dara du jaxasoo ak dara. Yonente bi Yàlla jëkk a yónni ngir mu régler si problème boobu, problème mu jaxaseeg doomu aadama yi, mu ràññeetle ko ba lenn lu ci lañ jox ko palaasam. Ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam. Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase, jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jëmee, doyloo ki leen di tegtal ba jéemu ñoo gis la mu leen doon tegtal, ba noppi nag dëgër ca bopp, dëgër ca bopp wala ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale, ñu ko jaxase ak seeni deret. Loolu la ñuy jàng ci xisab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawxiid, ci wéetal Yàlla. Ñoom ñu dëgër bopp ne: laa tadarunna wuddan, bu leen bàyyi Wudd, wala Suwaan, wala Yaxuusa wa Yaxuuqa wa Nasra, seen aliha yi, seen yàlla yi, bu leen leen bàyyi. Loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci liñ nekkoon. Ci Sahiih Buxaari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañ wax: Wuddu ak Suwaa, Yaxuus, Yaxuuq ak Nasr. Dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax, waaye bi ñu fi jógee, seytaane moo ñëw déey seeni nit, ni leen nañu wut seeni estati, nañu wut lu mel ni seeni photo, samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom, te tuddee ko seeni tur. Ñu def ko. Bañ ko defee, tàmbalewuñu rek di leen jaamu ca saasi, dañoo kon ne ndax ñooñu lañ def leer na ci ñoom, waaye dañoo dem ba ñooña jóge fi, ñeneen ñëw wuutu leen fa. Seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen fee tegoon ngir jaamu leen, ñu tàmbali leen a jaamu. Kon jaamu xërëm li ko indi ci kaw suuf du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon, muy nit ñu baax ñu fi nekkoon, ñu jël seeni statue teg leen ci ay béréb di leen xool. Ñooñ ñeneen fa tegoon jóge fa, ñeneen ñëw jaawale ak jaawale moo fi indi jaamu xërëm ci kaw suuf. Ibnu Jarir nettali ni ñoo ñii Alxuraan tudd ci suurat Noox ay nit lañ woon ñu baax ci diggante Aadama ak Noox lañ fi nekkoon. Ni amoon ni ñëpp ñu leen toppoon di leen roy, waaye bi ñu faatoo, seen àndandoo yooyu daal di xalaat ni tey ñu woon a def seeni portale ndax ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Loolu lañ ci doon buñ leen fàttalikoo, ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa, ñeneen dañoo ñëw, Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi biñ koy portale, biñ koy desee di ko fi teg nii, dañu leen daan jaamu gannaaw Yàlla, taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñi daan jaar. Moo tax ñooñu di ñaan ñooñu, di sàkku ñoom ay xéwal, ba far jaamu xiram sax ci kaw suuf. Léegi nag Nuux bi mu ñëwee ngir di leeral si loolu nag, ñu dëgër ca bopp, dëgër ca bopp ba kenn mënu leen ca jël. Ma ni kon loolu benn la, muy nit ku ñëw di la woon Yàlla, nga jaawale koog Yàlla moom lay won. Loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci àdduna bi, surtout jafe-jafe jaamu xel. Mu des beneen sabab. Suñu Borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg. Yéefar yii wedd Yàlla, la tax ñu wedde ko mooy sabab. Sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu ñu. Waaw, sabab nit ki dem wut suuf su baax, dem wut ay bulldozer, dem déjji ëkk yi, dem wuti aw jiw, la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci, ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp, te mooy léppay baax. Yéefar bi wedd Yàlla, sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi Yàlla. Waaye suñu Borom toujours jamono bu ne muy leeral nit ki, bëgg mu xàmmee sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi ginnaaw boo defee sabab. Mu dinu xamal ni sabab dafa am fu mu yem, foo xam ne mënu ko weesu, ndax nit ki bi mu fabee jiw wi Ba dugal ko ci biir suuf si rek, jeexal na ca. Foofu la mën a yem di xaar. Waaw, kan moo xar jiw woowu, doom saal boobu wala doomu gerte boobu? Kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy, njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci biti? Kan moo ko def? Yàlla ni leen, kan moo def loolu? Yàlla. Inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Ginnaaw boo fa bees doomu gerte ba dugal ko ci suuf si, génn nga ci, mënatoo ci dara. Waaye Yàlla moo xar doom bi, génnee ci njabat lu tooy, yuxrijul hayya minal mayyit, ba njabat loolu génn bët suuf si génn. Jamono bu ne nag tawxiid na loolu la suñu borom di jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ab xëram bu ñuy jaam. Mu xamal la fa nga ca mën a yam, ni la inna Allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayyit wa muxrijul mayyit min al hayy zalikum Allah. Kon jullit li ñu ko digal ngir tawxiid mën a leer mënta ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal, waaye nag nga xam ni sabab lu képp lay def, waaye lay tax sabab ba am résultat loola dogalub Yàlla lay doon. Te Yàlla leeral na ko ci Alxuraan, leeral boo xam ni leeral lu xel la, du ko nattable. Doo nattable ne bi nga xamee doomu gerte bi ji ko ci suuf la xar doom ba génnee ca njabat lu tooy, du yow defoo ci benn effort. Kon jullit mënta ñàkk sabab, waaye nag bu sabab loolu noppi it na xam ne lay sottal liy sotti Yàlla la. Loolu mooy li Alxuraan sax. Loolu nag ab muxaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid, bañ xam dëgg dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente yi daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal. Ñu door a dugg na kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, njàngalem tawxiitam la ci jëkk mooy daf koo teg ci keno yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngalem tawxiid. Yonente bi ci xadiisu Jibril boobu ñu nettali te Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu nettali ko: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaa alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab shadidu sawaadi sha'r laa yura alayhi asaru safar wala yacrifuhu minna ahad xata jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxisayhi. Xadis boobu Umar ibn Xataab moo ko nettali, ñu di ko tudde xadisu Jibril. Muy wax ne dañoo toog fi yonente bi benn bis, am benn waay bu ñu tëll ñëw, sol yëre yu weex tàll, am kawar gu ñuul kukk, gisuñu ci moom jeexiti tukki te kenn ci mun xamu ko. Mel ni bi mu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle, ndax mel na ni gan la ba noppi, mel ni it fa mu jóge soriwul. Bi mu ñëwee ba sukk ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ni ko: axbirni anil islam. Islam da ko jëkk laaj, lan mooy al islam? Yonente bi leeral ko ni ko mooy nga seeree ni Yàlla ki buur, tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, di julli, di woor, di natt asaka, aj mag. Mu ne ko lan mooy al iman? Mu ne ko al iman, andil ko juróom benn ponk, ni ko mooy al iman: an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharri. Ma ne ci xadiisu Jibril boobu ci la sëriñ bi sukkandiku téeréem bi ñu tudde Tasawudu Sigaar, ba noppi nag détaillé ko. Kon njàngaleem tawxiidam daf koy teg ci sunna xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, indi nag ay détail, ay leeral. Sëriñ bi ci am njàngaleem ci tawxiid danañ ci dégg ni tawxiid daf ko xaaj ñaari xaaj. Bii mu tuddee ko tawxiidu takallum, bii mu tuddee ko Tawxiidu taaruf bu njëkk boobu muy tawxiidu takallum, mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy jàng, fas ko ci xolam, wax ko ci aw làmmiñam. Mooy tawxiid bi nga xam ni danga koy xam, fas ko ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ. Boobu mooy tawxiidu takallum. Bu ko defee mu làmboo lépp luy melow mat wu sunu borom yelloo nga jox ko ko, lépp luy melow mànkite nga soril ko sunu borom tabaraka wa taala. Tawxiidu takallum mooy làmboo yooyu. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi nga xam ni da nga koy dund yëg ko, da nga koy dund yëg ko, te mooy wéetal Yàlla ci ak jaam, wéetal ko ci ak cofeel, wéetal ko ci ak sellal, wéetal ko ci ragal ko, wéetal ko ci yaakaar. Tawxiid boobu, ñaari tawxiid yëpp nag dafay leere ci biir Alquran. Bu ne maa lakum min ilahin xayru, kooku tawxiidu takallum dugg na, ndax lu ñuy xam la di ko fas. Waaye wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an mooy tawxiidu taaruf, mooy tawxiid boo xam ne dañ koy dund yëg ko. Ñaari tawxiid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréem bi ñuy tuddee Masalikul Jinaan. Moom la wax ni: wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awwalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani. Tawxiidu takallum boobu mooy bi mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon, muy Tasawudu Sigaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé, ak Tazawudu Subbaan ak Mawaahibul Quddus, ba noppi nag mu gën a dolli détaillé foofu ci Mawaahibul Quddus boobu. Tawxiid boobu mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale Abul Hasan al Ashari, moom la ñuy tuddee tawxiidul Ashari, te mooy saxalal Yàlla meloy mat yépp. Suñu Borom tabaaraka wa taala, bépp melo buy tekki kamaal mat rek, melo woo na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Bépp melo buy tekki ak mànkite rek, sori na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye da di melo yooyu yépp nag, 20 melo yii ñu tudd ci biir téere bi tudde ko tawxiid ashari, 20 melo yooyu ñooy ndey melo yooyee. Melo woo ca dàq rek day dugg siwaat ci biir 20 yi. Moo tax mu tënk ko ci 20 melo. Te 20 melo yooyu lu ci dafa sax ci Alquran ci tegtal bu leer ak nag tegtali xel yu leer. 20 melo yooyu mu séddale ko ñeenti cër. Ñeenti cër la séddale 20 melo yi. Muy def ko as sifatu nafsiya muy benn, as sifaatu salbiya juróom lay, al sifaatul maani juróom-ñaar la, al maanawiya, as sifaatul maanawiya di juróom-ñaar. Bu ko defee 20 melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaajo yi. Moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay diyaaleem ak Yàlla ni: allahumma inni muqirrun laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyati wa bil waxdaniyati wa bin nafsiyati wa bi baqiyati salbiya wa bil maani wal maanawiya wa bil rububiyati wa bil asmaai husna. Day saxalal Yàlla al uluhiya gu mat sëkk, ak waxdaaniya gu mat sëkk, ak sifatu nafsiya, ak sifaat ak alwaxdaaniya, ak sifaatu salbiya bi, ak sifaatul maani, ak sifaatul maanawiya. Bu ko defee ñeenti xaaj yooyu moo xam léegi, te mooy as sifatu nafsiya, mooy al wujudu. Al wujudu hiya sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuufu biduniha. Day def lu amul kenn mënu ko leeral. Moo tax al wujudu mooy jiitu, mu doon benn melo bu beru. Li ñu tuddee sifaatu salbiya juróom lañu, muy alxidam lay jiite. Alxidam moom mooy li Alquran wax ne huwa al awwalu wal axir. Te awwal wal axir, bu ko yonent bi, bu ko Yàlla, bu ko yonent bi firi, dafa wax ne: allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay, wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay.
Sëriñ Tuubaa bi ñuy firee alxidamu dafa wax ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, da ko cee ñambaas, wa du baqaa'in maa lahu nihaaya. Mu tolloo ak piri mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Kon al wujud mooy asifatu nafsi. Sifaat salbiyaat yi juróom lay, mooy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa wal mooy jiitu gi Yàlla jiitu lépp, dara jiituwoo ko, des bi muy des ba mujj lépp, dara du ko des, du ko féete ginnaaw, ak wuute ku mu wuute ak mbindeef yi ci lépp, ak doyloo gi mu doyloo boppam, ak wéet ku mu wéet ci ay jëfam ak i meloom. Juróom yooyu mooy as-sifaat as-salbiya, muy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal waxdaaniya. Ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju 20 yooyu ñu xaaj ñeenti xaaj. Ñetteelu xaaj bi mooy al maani. Maani bu ñu ko waxee mooy ay melo la yoo xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom: al qudra kàttan, al iraada ak nameel, xam-xam, dund ak dégg ak gis ak wax. Ay melo lañ yoo xam ni saa bu ñu saxee dafa am lu ñu tekkiwaat. Mooy saa bu ñu ne jëmm ji qudra mi ngi ci moom, dafay tekki ni kon fa huwa qaadir. Saa bu ñu nee iraada mi ngi ci moom, dafay daal tekki ni fa huwa murid. Bu ñu nee ilmu, sifatul ilm mi ngi ci moom, day tekki ni fa huwa aalim. Kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci mahaani yi. Kon tawhid boobu muy al iman nga teqantale ko ci 20 melo yooyu ñu war a fas, te buñ ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir. Boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi. Bari loolu nag lu mu koy baamtu moom melo yooyu daf bari loolu mu koy baamtu ci biir xasida yi, ndax am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee minal lawhil mahfuuz, mi ngi ko tàmbalee si minni liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa. Muy xasida bu yéeme boo xam ne Sëriñ Mat Lamin Jóob daf ko ñett di ci Irwaa un Nadim, wax ni benn bis dañoo toog ci béréb biñ doon binde. Nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel, ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel, waaye génnewuma bayit wi. Bayit wi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat wu layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaan. Dama xalaat ci sama xel nag lu may tontu Munkar ak Nakiir, ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak neexoon ma xam bu ñaari malaayka yi ñëwee ba fekk ma ci sama bàmmeel lu ma leen tontu. Nee na ci biir boobu mi ngi taw, am ku xuus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem wujji. Ba mu demee sëriñ bi jox ko xaside gi mu tënkee minal lawhil mahfuuz, te mooy tawxiid dajale na ko, donte 20 melo la, liñ soxla ci tawxiid lépp dafa daje ci biir loolu. Mu xamal ko ni ko lii mooy tontu lu malaayka yi ci bàmmeel. Waaye nag bokk na ci li mat a leeral mooy ne ndax juróom ñaari melo yee ñuy tudd, tudde ko mahaani ak maanawiyaat yi, ñu di ko tudd ci téere ashari yi, ndax day tekki ni lépp melo wu Yàlla tuddal ci alxuraan dañ ko reconnaître, dañ ko nangu? Ndax loolu lay tekki? Tekkiwut loolu, ndax bépp melo boo xam ne suñu borom saxal na ko ci alxuraan, jële nañ ci imaam yi ngir moom muy Abul Hasan Ash-Shadali mu saxal ko, mook al Ashari mu saxal ko, mook ñi mu àndaloon ku mel ne al Qaadi Abu Bakar ibn Tayyib al Baqilani ak Ibn al Furik ak meneen mbooloo. Waaye ñi gën a not ci ñoom dañoo saxal juróom-ñaar yi képp yam ci, mooy ku mel ni Abul Maali, ku ñu tuddee al Juwayni lañ koy wax, ak ñi dox ci ab tarixa. Waaye ñu xam ni sëriñ bi Loolu yi daf koy nafar lu bari, di ko tari ci biir, di ko andi ci biir xasida yi, di ko ci baamtu. Waaye sifaat yépp yu suñu borom saxal ci alquran saxal na ko, te dana koy waxe allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala alkarim. Dafa bari lool lu mu koy wax moom sëriñ bi tabaraka wa taala, moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu dellu ci biir am njàngleem, dafay bëbëstal waxe noo xam ni lépp day dugg ci biir ci yow mi koy jàng, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, ndax day wax ne allahumma inni muqirrun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wa taqaddusi an kulli ma la yaliqu bika min al awsaaf. Mu mel ne loolu ibaara la boo xam ni bi mu ko xasee wax, lépp lu ñu doon séntu ci meloy mat yi saxalal na ko, lépp lu ñu doon séntu ci soril Yàlla melow mànkite soril na ko ko moom sëriñ bi. Waaye dana koy tafaa, dana koy teqantal ci biir xasida yi lu bari nag ba tey, ak doon si def ko ijmaal foofu. Kon loolu mooy li ñuy wax ci tawxiidu takallum, muy daal sëriñ bi ci bi muy tafsir al iman, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujud wa xaqiqu. Melo yim ko firee tafsile ko ko mooy melo yi nga xam ni moom la ñuy tuddee tawxiid al ashari, tawxiid al ashari. Mu des tawxiidu taaruf. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi ma wax ni dañ koy dund yëg ko, te bu ci ne sax ci alquran, ndax maa lakum min ilaahin xayruhu ay wax la ñu war koo dégg, fas ko, wax ko ci aw làmmiñ, foofu la yem. Tawxiidu taaruf mooy ubudullaha wala tusriku bihi shay'an jooju alquran bi faral di wax. Léegi boobu mooy tawxiid bi nga xam ne dañ koy dund yëg ko. Te ne boobu di Masaalikul Jinaan tawxiid boobu la ci jàngale, tuddee ko tawxiidul xawaas xusuus, bëlee mu tuddee ko tawxiidul aam, aamatu naas. Wax na ni bee moom wépp mën nañ ko, ndax wax ko ci saw làmmiñ ba ci mën ko fas ci sa xol sax, waaye nag li jafe mooy jëf tawxiid. Wax tawxiid ak fas ko moo gën a yomb jëf ko, moo tax mu tuddee bii xaas, bële mu tuddee ko am. Te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, tàmbulee ko ca ba ngay sàkku xam-xam, nga wéetal ca Yàlla, Yàlla képp tax nga di ko sàkku. Téere bi sëriñ bi taalif ko ci benn muqaddima ak ñetti bunt. Masaalikul Jinaan ab muqaddima la ko sëriñ bi defal ak ñetti bunt, waaye muqaddima bi rek andi na ci lu mat juróom-ñeenti paslu, dolli ci benn bunt boo xam ne tanbihaat wa tatimmaat la ko tudde, ak xikma bu mu jëlee ci al bu mu iqtibaas ci zahab. Faslu bu njëkk bi sëriñ bi daf cee soññee jëkkante ak waxtu, jëkkante ak waxtu bala moo laa raw. Ci la waxee ni wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Bu njëkk bi kon sëriñ bi liñ ci soññee mooy jëkkante ak waxtu. Faslu ñaareel bi sëriñ bi jàngale ci ni ñuy dundale waxtu yi ginnaaw boo defee farata yi ba noppi, nawaafil ya nga ci war a dolli, zikar ya nga ci war a dolli ngir dundale ko waxtu wi. Buntu faslu ñaareel bi ci masal ci biir muqaddima Masaalikul Jinaan loolu ci jàngale. Faslu ñetteel bi mu jàngale ci koor ak i ngëneelam ak ya ca aju ak lañ ca soxla. Faslu ñeenteel bi mu jàngale ci werd ak la mu am ci njariñ. Bu juróomeel bi zikar ak i njariñam. Bu juróom-benneel bi xalaat fikra ak jeexit yi muy defal nit. Bu juróom-ñaareel bi mu jàngale ci sarxe ak la ca nekk ci ay yiw. Bu juróom-ñetteel bi jàng alquran ak la mu làmboo. Noonu la tërale muxaddima bi. Juróom-ñeenteel bi mu wax ci tasawuf ak wuute ca am ak ngëneel yam am ak nit ñi ni ñu ko umpalee ak ni ñu ko réere. Waaye ginnaaw bu mu defee muxaddima bi la def al baabul awwal. Baabul awwal bi da nga dem ba téere bi xaw a xaaj nga caa ak, ndax muxaddima bi Li mu ci jàngale daanaka bu ci yemoon sax mu doy. Mu def albaabul awwal, def ci ñetti faslu yoo xam ne li yàq tawxiid te di jóge ci ñeenti noon yi ahlu tasawuf di faral tudd, muy seytaanu, bànneex ak bakkan ak adduna, bu ci ne mu defal ko faslu boppam. Ak it li ma waxoon ci muxaddima bi, muy sukkandiku ci jëf ci ab xiram lu ngay jaam, sukkandiku ci jëf mbaa sabab nga moytu ko, mu moytu ko. Buntum ñaareel bi mu tudd ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la alquran di tuddee zahirul ismi, zaru zahiral ismi wa batinahu, bakkaar yi nëbbu ak yi feeñ la ko alquran di tuddee. Sëriñ bi fii moom la fi tuddee ar-radail al-zahira wal batina. Ar-radail la ko tuddee, al-zahira wal batina. Rasail yi ci feeñ mooy jikko yu bon yi dina defarantel, muy diggante jëw ak rambaaj ak fen ak lekk alali jàmbur ci lu dul teyu bakkanam ak yu ne dem. Baatinul ismi te sëriñ bi tuddee ko ar radail al baatina, wax ni sax moo gën a danger, muy diggante al kibru, muy rëy, ak al xasab ak ar riya, ay njëstal. Yooyu yëpp nii ay bàkkaar la yoo xam ni na lee toll toll na ni te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Nit mën naa toog gis naankatu sàngara muy dal ci kawam dana mox, mbaa muy wax njaalookat bi lu ne, te fekk ne moom mi ngeeg bàkkaar bu gën a rëy boobu ni gum ak moom, te nit ñi duñ ko xam, muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéen dem. Sëriñ bi nag yooyu yëpp nag daf koy leeral ngir nit ki mën a wéetal Yàlla ci ak jaam. Tawxiid la boo xam ne dañ koy dund bi Masaalikul Jinaan. Fasul ñetteel bi ci buntu boobu yi mu teqantal ci lenn ci bakkaar yooyu, rasaa'il yooyu, ak lenn ci ni ñu koy saafara. Loolu mooy ñetti faslu yim def ci buntu ñaareel bi ci Masaalikul Jinaan. Buntu ñetteel bi mu jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin mu xaaj ko ñaari xaaj: teggin yi dox sa digganteeg Yàlla ak yi dox sa digganteeg jaam Yàlla. Bii mu tuddee ko teggin yu fay, mooy yi dox sa digganteeg nit ñi, al adabu zahir la ko tudde. Bi nga xam mooy dox sa digganteeg Yàlla, mu tuddee ko al adab al baatin. Waaye tudd na ci juróom-ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi da cee soññee sàmmonte ak waxtu. Bu ñaareel bi mu jàngale ci muñ. Bu ñetteel bi ci la jàngale ñaan. Faslu bu ñeenteel bi teggiini ñaan. Juróomeel bi waxtu yi ñuy wuyu ñaan. Juróom benneel bi mooy béréb yi ñuy wuyoo ak ñaan. Bi ci des mooy ña ñuy wuyu seenu ñaan. Daaneele ko sant. Yooyu yëpp kon ngir nit ki mën a am tawhiid boo xam daf koy yëg, daf koy yëg, daf koy dund, yëg ko, nga xam dootu doon wax kese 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 kese. Na jël Masaalikul Jinaan tàmbalee ko ci bopp ba, di ko bàyyee xel benn par benn, benn par benn. Loolu moo lay may tawhiid boo xam ni da nga weesu ay wax, waaye yëg-yëg lay doon ci yow. Bu ko defee nag, xam googu yi ak suubu googu yi nag, lan lay def ci nit ki? Day tax nit ki am dëgg dëgg tawhiid bi tax ñuy wax tawhiid. Tawhiid boobu nag moom la sëriñ bi tudde tawhiidul aarifiina billaahi, maanaam mooy xam Yàlla, nga xam dañoo dund li ñuy wax, dañoo dund Yàlla, yëg ko. Tawhiid bi ngay jëlee ci dund Masaalikul Jinaan, tawhiid boobu la lay may. Moo tax mu ni ba muy wax meññetum laa ilaha illa Allah, dafa wax ne fa samaru tahlili tawxiidun sama lil aarifiina qaalahu man fahima man alima li anna tawxiida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimi. Mooy tawxiid bee nga xam dañ koy wax ci lan, xam ko sax ci am xel, ba ci sax fas ko ci ab xol, julli bu ne nee yam. Waaye nag nga jëf tawxiid ba yëg ko la, loolu dafa am ni ko Yàlla jagleel, waaye jagleelu ko ñëpp. Kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi, loolu damay wax ni képp ku yër ku ne surtout mbindam rek, loo jëkk a jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek, Doonte benn seconde nga ko xool sax, danga ci gise itteel gi ko tawxiid itteel moom sëriñ, itte jëm jox tawxiid danga ko gis. Te loolu rek mën a nekk, ndax moom moo tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tawxiid di li tax suñu borom bind nit ak jinne, tawxiid boobu la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun. Mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi, mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko. Tawxiid boobu moo tax suñu borom bind mbindeef yi, moo tax mu yónni yonent yi, moo tax mu wàccee téere. Tawxiid ci la texeeg nit ki aju, ci la ak texee dem aju. Nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum, bu àndee ak tawxiid suñu borom mën na ko jégal. Waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid bokkatul, dañ ko dul limaale. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam. Sëriñ bi bu muy wax maraate bi xam-xam yi, tawxiid la def ca bopp ba. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mutlaqan mooy wéetal Yàlla, te loolu ñëpp dëppoo nañu ci. Sëriñ bi ci biir mbindam tawxiid bi muy jox suñu borom ci ni lu ko neex rek kay am, lu ko neex du am. Wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yan'adim. Yàlla mooy ki xereñ ki nga xam ne lu ko neex day am, waaye lu ko soobut day ñàkk ba faaw. Wéetug Yàlla ci biir mbindi Sëriñ Tuuba, muy wax ni faman lahu jalla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu lxadam. Yàlla képp ku ko def ñett mbaa nga askanale ko doom, na nga xam ni tarxiis nga. Sëriñ Tuuba wuute gi Yàlla wuute ak mbindeef yi ak ni mu ko saxale ci biir mbindam. Allahu baaqin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtu, mooy lépp lu toq ci xel rek su borom nuru ko. Wa huwa al mufradu al alam. Sëriñ bi di dund na yonent Yàlla Ibrahima dunde woon, mooy wax ñi wedd Yàlla leen inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillah. Sëriñ bi ni lahu tadarratu fiikum mubgidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Mooy ku leen bañ laa di fekk ngeen di tuub dellu ci Yàlla, mu di ko wax nasraani. Sëriñ bi ba ci géejug Maayomba nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la, booy wax ak moom du ko dégg. Sëriñ bi waxee ak moom ci tawhiid ni ko ayaa baxru waxit, yow géej gi day yow bul bokk ci ñi boole Yàlla ak dara, danga ko wéetal. Laa tusallis fa rabbuna taala ani tasliisi, ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam ne dañ naan bii ak bii ak bii, ñetti aji sax. Naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi muy sàkku njariñ ak moytu lor. Sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci Yàlla, ni bu fekkee da ngay daw lor na nga wéeru ci Yàlla, booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca Yàlla. Wax ni man zanna gayra Allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wadur. Ku jàpp ne ku dul Yàlla dana jariñe baa muy lore de, kooku nar naa sonn, nar naa loru ci àdduna ak àllaxira. An nafu wa durru min arrahman laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul Afrique gii, jógewul it Europe, bàyyi ko Europe, bàyyi ko wala Afrique. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Daan ne an nafu wa durru min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, Waaye jullit yëpp buñ takkatu woon bëgg la ko may du sotti, yéefar yëpp buñ takkatu woon bëgg la ko xañ du sotti, bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor yi du sotti. Kon Yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa muy wéeru ci ay mbaa muy ragal ay noon, ndax njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul ci ab noon, jógewul ci ab soppe. Addurru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi, bàyyi ko wuñ ci ay bandi. Lor du bàyyi ko ci bandi, njariñ bàyyi ko wul ci nit ku baax, waaye lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Naka noonu sëriñ bi di dund nangu dogalu Yàlla, nga xam ni nu Yàlla dogale. Dégg naa mag ñi dañ daan wax, sëriñ bi daan wax, bu leen jàpp mukk ne damay def lu ma bëgg sama borom defal ma ko, dadi lu mu dogal rek neex na ma, dadi lu mu dogal rek neex na ma. Te loolu moom la wax, moom la firndeel ci bayitam yi: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Ba ma joxee ma sant la, waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu yi te muñ ko. Fal manhu wala xataau xataan minka, dellu ni léegi jox ak ngant lépp ci yow lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko feneen fu ci yow. Dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit, mbaa mu bàyyi ko ci jinne, mbaa mu bàyyi ko ci malaayika. Manhuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan li kaw ni manika huwa al xataaya. Ngir su ma la ñaan nga gàntu, gàntu googu ak may lay teg, ngir yëg bi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la. Waaye nag wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may, day dox si diggante Yàlla. Ndax nit ki bu la defalee lu baax, defalati ko, defalati la ko, mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko, te loolu la sëriñ bi bañ. Moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu ma nit defal, mbaa malaayika defal ma ko, mbaa jinne defal ma ko. Bu ñu koy tënk dañuy wax ni bépp xasida ci xasida sëriñ boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illallah, mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah. Comme ni mu nekk ci xasida gi ma doon tudd léegi, gim tënkee min lawhil mahfuz, boo ko xoolee ba mu jeex maanaam laa ilaha illallahu lay amee, waaye mu am geneen xasida bu mu ko seexaleel tuddee ko, tënkee ko minallahi bi iznihi lii. Xasida googu maanaam muhammadun rasulullahi la amee, mi ngi tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badat ulaahu. Kon bu fekkee ne dañuy gàttal ci noonu, dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi mu sëriñ bi jàngal, muy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum ma wax ni mi ngi ko sukkandikoo ci baabul iman bi yonent sa waxoon bi mu koy tafsir, la indi 20 melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuddaat na ko ci alxuraan. Loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan, te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid. Loolu yi mooy njàngaleem sëriñ bi. Lu nit gën a xóot ci ay mbindam, gën a xóot ci gëstu xasida yi nag, loolu yi di gën di yokk, di gën a leer ci moom. Nuy ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak jariño, di ñaan Yàlla mu defal na tawfiq, nangul ñu suñuy jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.